Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, dellu siwaat nanu ngir fësal mbaax, dellu siwaat ngir wasaare ngëneel, ngëneel lu dul dog la kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy ji ci suufu Sénégal. Jiwu wa sax na, meññeef ya law na ba ndar képp dendu Afrique ak la ko wër.
Xalam bi la way tey xaaju ci sa mbir di seede ne way la mooy suñu cër di la bàkk, ndax si Malik yaay ki ko jar te amul ku soobu sa yoon di saaraan mat nga ki nga doon si yaa yor la gaaña yoroon dañoo xëy nga yegg si fi ngoon ku la am du soxla keneen. Cheikh Si Malik yow lañu xam, ñun Moustarchidine wóolu nañu la. Si Malik yow lañu naw. Sëriñ bu yarul jàngalewul, jugul di defar dimbalewul, bu dee pas-pas la fecci ko fel seeti ko moo fi làkk ndigal. Ku mel ni Mora Si amul ci gox yi nga xam waral ba dajal. Cheikh Moustapha ñu sigil sagal Maodo cër bi mu jal. Amul ci maas bu ko sut ku Yàlla cëral si dana not te Ahmadul Moustapha si cëram dafa rëy du ku ndaw. Li mu xam téere xamu ko, ñi mu yar penc amu ko, dërëm ba ca buur yooru ko, toppal mbiram danga raw.
Fii mbokk yi mooy aéroport international Blaise Diagne ci Diamniadio. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy fas yéene jël vol ngir wutali réew mu tedd ngir ka fa tëdd di Maroc, fa nga xam ni fa la Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tijani tëdd. Kon nag yéen waa Maroc, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy agsi na ci seen suuf, mu fas fi yéene nag def ay fan yu néew. Kon nag yow mi ko yàgg a soxla, mën nga ko teg bët, diis ko say tawat wala yeneen xeeti jafe-jafe. Ci kàttanu sunu boroom, booy tàggook moom di tàggook say jafe-jafe incha allah. Kon nag yow mi nekk Maroc, ka nekk Sénégal ak ka ne feneen, mën ngeen a jot ci kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mu defal leen consultation taxawu ci seeni mbir. Woote leen rekk ci numéro yooyu ngeen di seen, waaye appel WhatsApp rekk la mën a doon.
Na Yàlla di aar ba nga raw, di yokku sa fan ba mu law, te aar sa joxoñ bi nga naw, njaboot gi di tënku di lew. Na Yàlla di aar ba nga raw, di yokku sa fan ba mu law, te aar sa joxoñ bi nga naw, njaboot gi di tënku di lew. Te aar sa joxoñ bi nga naw, njaboot gi di tënku di lew. Te aar sa joxoñ bi nga naw, njaboot gi di tënku di lew.
Mu ngoog, kon nag kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mi ngi fii ci Maroc, fas fi yéene def ay fan. Waaye ma yëgal la ni dimanche bii di ñëw di le 19 mai, kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dina faj ca Ndakaaru ca tabla Tiwaawan. Jarul ngay xaar, gaawal def sa consultation laata dimanche. Nee na ma nag Foutiyou dama ubbi beneen buntu promotion bu am solo.
Ngir lu sa poos woyof woyof nga mën ci jariñu. Jaajeen jëf, équipe bu Ken Bougoul TV bi mi ngi leen di jaajëfal. Incha Allahu taala daañu leen toppal tukki bi ci ay reportage, ay émission, ngir ngeen gën a xam dayog jàmbaar ji Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy.